Réew mi ak biti réew dañoo ñëw faram-fàcce ko, waaye waxtaanee ko ba kenn ku nekk mën a am loo yóbbu sa kër, comme que yaa leen ko diggoon. Te tey lu bees am na ci actualité, lu yees am na ci actualité, lu ñu war a mën a waxtaanee. Moo tax faaw rek nga génnaat sa kër, faaw rek nga daal di cesser toutes les activités, ñëwaat jàkkaarloog ak askanuk Sénégal. Te nag li ma bëgg nga njëkkee ko tey nag ci askanuk Sénégal ci waxtaan bi mooy kàddu yi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ko jëmale ko ci borom ñaari tur yi, waaye lim ci gën a accentuer mooy seen bulletin de santé yi nga xamante ni ñu ngi koy publier. Mu xamal que ni loolee def na sax intervention jëmale ko ci ki nga xamante moom mooy procureur de la République, daal ci àddu jëm ci moom. Waaye nag gannaaw loolu ñu xamal que ni li nga xamante ne moom mooy sécurité biñ tegoon ngir Mame Matar Gueye Jamra, mu ni yëkkati waat nañ sécurité boobu noonu ngir leneen ak leneen ak leneen. Tey kaddu yi nga xamante le premier ministre Ousmane Sonko ca biir Assemblée nationale yëkkati na ko fa, Ndeye Astou, yan jàngat nga ci def tey?
Oui Lamine, c'est très important, comme ni nga ko daal di waxee, noonu la amee. Donc nag question d'actualité la. Question d'actualité nag nekk baat ak tontu boo xam ne day jox jóge ci li nga xam ne mooy président groupe parlementaire yi, daal di jëmal ci ki nga xam ne rek mooy élimaanu jëwriñ ji, waaye bokk ci rupture, ndax nee naa question d'actualité daanaka même bu daan amit nit ñi duñ ci woon bàyyi xel. Fi ñu tollu témbe nag, yaay yeeg papa yi, sama yaay fajar la jóg naan ma jàppal ma. Kon nga xam ni question d'actualité léegi nekk na loo xam ne nit ñi dañ koo boole ci seen li nga xam ne mooy quotidien, maanaam seen dund ak ni nga xamante ne ni gouvernement bi di doxee la. Donc ñu rafetlu bu baax a baax tey ni ñu ko defee déjà ci forme bi, ndax tey gis nañu ni Ousmane Sonko calme la andi, waaye it bañ a répondre kenn ci terrain ba nga koy woo fa la taxawee tey. Ndax boo déggee mi ngi naan ci weeru koor la nu ne, te comme kay nag ci weeru koor la nu ne, moom dañuy rafetal te baalante, di baalwante ak, waaye di baalante ak. Tey noonu la indi. Waaye di nga gis Anta Babacar Ngom jéem naa cokkaas, waaye kenn faalewu ko. Kii di Aïssata Tall Sall jéem naa cokkaas, waaye kenn tontu ko sax tontu ba mu daan, maanaam nam daan safe. Gis nañ aussi ki nga xamante ne mooy Abdou, moom it perturbateur la, ñëpp xam nañu ni muy ñëwee. Ndax deuxième tour la jàll, ma koy pousse mu toog, ñëpp xam nañu ni muy ñëwee. Waaye tey tamit daanaka kenn xoromalu ko, parce que tey dafa amoon lu leen taxoon a jóg, li taxaloon maanaam question d'actualité bi ba Ousmane Sonko posté ci page Facebook am. Lu ñoo xamante ni man mosuma ko gis, man mosuma gis Ousmane Sonko dara ñor ko ba mu dem posté ko. Démb lan la la wax? Dañ la question d'actualité bi dina nekk lu am solo, am solo goo xam ni tourné ni la askanu Sénégal nan ma xaar 10 heures.
Dañ ko xaar.
Ndax échange dana ci am, maanaam baat ak tontu dina ci am, waaye kaddu dëgg aussi dinaa ko ci yëkkati. Yemul ci loolu, mu ni waa Pastef tamit dinaa ñëw ci yéen. Mu nekk loo xamante ni daf ko posté woon ci page am. Waaye Lamine, waxtaan bi li muy yaa yaa yaa. Li muy am solo, am solo, am solo. Lii de laa la ciy njëkkale.
Mooy lan?
Xaw ma dina la neex, xaw ma du la neex.
Waxtaanu Ousmane Sonko tey bi.
Waaw, fii laa la koy njëkkale, fii fii.
Xam ne dañoo jàpp ni ñoom la Yàlla wàcce pour ñoom ñu wax ci lii ñoom dong. Am na ci ñu jàmbaar, macha Allah, am na ci ñu ëppal. Moo tax am na ci kenn koo xam ne bi ma déggee ñu ne jox nañ ko sécurité, dama ne ministre intérieur dama jëli sécurité bi, parce que kenn sant ko, kenn sant ko, kenn sant ko muy génne ay liste di joxe ay turu jàmbur. Nañu waxante dëgg, lii c'est une prérogative régalienne. État ak ses structures ñoo koy gérer. Waaye xam naa liste beeg te suñu la nee andil preuve doo ko andil, loolu tegul fenn. Nañu bàyyi loolu.
Lamine, ñoo ko déggandoo. Ni ma bind structure bala ma koo fàtte. Merci beaucoup Lamine.
Waaw.
Ousmane Sonko dafa yëkkati kàddu ñeel coowaru borom ñaari tur yi, te ñëpp xamoon na ni dinañ ko waxtaanee foofu ci Assemblée nationale. Parce que question d'actualité la ñu wax. Te lii dafa bokk ci actualité jamono ji. Mënu fa woon toog ba jóge fa du ci wax. Waaye daf ni am na koo xamante ni maanaam ci réew mi yóbbuloon nañ ko sécurité. Nee na ba mu déggee loolu, dañu nan dem jëli ji sécurité yi. Jëliwu ko pour bañ ko, jëliwu ko pour bañ wala pour bëgg ñu agressé ko, mais nee na dañ koy jëli parce que lii état moo koy gérer ak structure yi. État ak structure am ñoo koy gérer. Kon nit amul prérogative di gérer lu ni mel, maanaam nit boo xam ni nekkoo ci yoon, nekkoo ci yoonal, nekkoo ci état. Dàkk na lii. Mu ni nag am na ci ñoo xam ne ñu ngi koy gérer convenablement, mais am na ñoo xam ne dañu caa ëppal. Ëppal gañ ca ëppal mooy amaana ni ma ko mën a déggee. Dem nga ci télé yi, dem nga ci rajo yi, dem nga ci site internet yi, nii ay député nga ca biir, ay ministre nga ca biir, maanaam ay autorité. Delluwaat daat ni ay taskatu xabaar ña nga ci biir. Ba si sax ay kilifa diine ñi ngi ci biir.
Waaye léegi ka waxoon wax joojee nag, Lamine.
Waaw.
Te Ousmane Sonko yëkkati lii ci hémicycle ba, te tuddul tur. Waaw, ka waxoon wax ji nag moom moo jël mbir ma moomale ko boppam ba ne dañoo tudd turam, ba ne sax fi ñu tollu témbe dañu koy offensé. Xam nga dañuy seetaanalante.
Kenn moo waxoon wax ji. Waaw.
Ñun dañuy seetaanalante.
Waaw.
Suñu mbokk yi nga xamante ne ñooy waa 313 digital, ma di leen nuyu bu baax.
Waaw.
Ku ci mel ni Silla moo fa toogoon ak Vito Gaye. Ñu am chance su woo ba jot kii di Mame Matar Gueye Jamra.
Waaw.
Mame Matar nee na waxu leen ni day publier liste yi.
Déet. Xanaa
Mame Matar ko.
Mais ñoom Vito kan lañ jot? Mame Matar Gueye wala?
Mame Matar Gueye lañ jot. Nee na waxul Sénégal kenn day publier liste yi.
Musu koo wax.
Nee na musu koo wax. Mame Matar da ko wax. Nee na musul wax ne day publier liste yi. Déglu ko, mu ngi nii.
Ah, man de fan laa doon dégloo
Ministre ci Assemblée nationale dina xamal ni ñaar ñooñu retiré na leen. Mbir mi nan la demee pour nga gën ko leeral askanu Sénégal?
Bon, d'abord tuumaal na ma tuuma boo xam ne duma ko ko baal ndax waxul dëgg.
Da ko tuumaal.
Nee na waaw, amoo droit génne liste naan diw ci la bokk, diw ci la bokk. C'est une prérogative exclusive du pouvoir, amu ci droit. Fan la ma see gis ci réseaux sociaux yi ma ne dinaa génne liste? Kooku tuuma la, tooñ la.
Defoon nga benn post ni di nga publier liste bu fekkee sa avocat ñëw na.
Non, loolu baat boobu mosuma ko wax, dinaa publier, waxuma ko. Dama ne suñu avocat maître Seydou Diagne mu nga à l'étranger, nee na bu ma génnee liste tant que ñëwul.
Tant que ñëwul, exactement.
Waaye waxuma ne dinaa génne liste. Alors mosuma wax fenn, et je mets au défi Ousmane Sonko, mu génne benn bout de phrase wala bout de vidéo bu Makhtar wax ne dana génn liste. Amul.
Nee na moom à travers 313 digital encore une fois, nee na moom déjà Ousmane Sonko tuddul tur, da di am na ñu ciy def liggéey bu rafet, am na ñu ci ëppal. Léegi moom nee na Ousmane Sonko da ko tuumaal.
Da ko offensé.
Da ko offensé, muy benn.
Waaw.
Ñaareel ba, nee na nan ko génneel fenn fu mu ne moom Mame Matar Gueye Jamra ni dina publier liste yi. Sila am na amoon na laaj na ko ni ko: yaa fi posté woon daat ni da ngeen ni xaar seen avocat mu ñëw ngir ngeen mun ko publier. Nee na ma waxul lool. Waa poste bi kan moo ko am ngir Yàlla wanaat ñu ko. Fii jour boobu maa ngi toog ni la, Lamine.
Nan benn avocat.
Dimanche la woon. Ma ne la dimanche maa sangu, yor sama téléphone ak sama bloc note ak sama stylo, toog di xaar ngir xool ku ma ci xam ma rëdd. Ñu toog ba ay 19 heures jàpp 20 heures, ñu ne ñu Jamra la communiqué bi jóge, nee nanu seen ab avocat dafa génn réew mi, nanu bàyyi ba avocat ba dikkaat ngir ñu mën a tasaare mbir ma. Te jamono jooju tooguma fii ni la.
Waaw.
Lamine, nga di ma naam, man la Mame Matar kay ñoom amuñu problème ak avocat bi. Avocat bi génn na, benn avocat lañu wax, bu ne woon ñaar wala ñett wala ñeent, man dinaa xam. Jour boobu lii laa la waxoon.
Waaw.
Mame Matar nee na musu koo wax, nee na jegewul fu mu waxee dañuy publier liste. Nee na waxu ko tey, waxu ko suba, te ginnaaw suba Mame Matar nee na waxu ko.
Est-ce que du day naax?
Lamine, fii lan laa la waxoon?
Mag la de.
Woon naa la Mame Matar bu génnewul liste bi, su 650 personnes ñooy plainte Mame Matar. Mame Matar ba léegi moo nekk nii, lii lu yàgg la. Lamine, déglu Mame Matar.
150 membres AIDS, association góor jigéen bi ëpp dayo, moom laa jox ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye. Wala yéen sax dama leen. Waaw, dégg nga, xaaral ma woon ko léegi sa téléspectateurs yi ñu gis ko.
Nee na liste bi lay wane, xoolal, xoolal.
Ndax ñu xam ne lii du ay wax rek sànni ci ngelaw.
Am na solo, mu ngi xool liste bi.
Kii mooy audience ba ma amoon le 13 novembre 2019 ak Aly Ngouille Ndiaye. Ma doon ko indi liste 10 association góor jigéen ak juróom-benn, ba ca gën a fës di AIDS. Kan moo ko jiite? Jaaji Diouf. Ñaata membre la? 650 góor jigéen ak lesbienne. Lesbienne mooy góor jigéen yu jigéen ñi. Numéro récépissé bi lan la?
Lamine, waaye ñun ñaari Mame Matar Gueye Jamra yi, ñun kër lañ siy gëm ñun? Poste baa nga moo ngi nii, moo ni woon moom mii Mame Matar Gueye Jamra, liste bi nga xam ne mooy ñeel coowalu boroom ñaari tur yi, dañuy xaar seen avocat bii di wuyoo ci turu Seydou Diagne mu retourné, ndax dafa génn réew mi. Nee na nag bu retourné ba dikk, maanaam dinañu jël li nga xamante ne mooy liste góor jigéen ñi, publier ko en direct, askanu Sénégal gis ko, comme niñ ko defee woon en 1985 ci jamono ji nga xamante ni moom la maître Babacar Niang mi ne woon fii. Nee na comme ni ñu defoon en 1985 ci.
Ci 25 liste franc-maçon yi mooy 25 franc-maçon yi nga xam ni joxe woon nañ ko. Waaw, Mame Matar Gueye Jamra mii, ñun ban façon Mame Matar Gueye Jamra la ñu war a gëm ci Mame Matar Gueye Jamra yi? Yow, ñun Mame Matar Gueye Jamra bi doon wax nii, vidéo bii ma la wax nii, bii nii, bii Mame Matar Gueye Jamra bii la ñuy gëm, wala Mame Matar Gueye Jamra bii waa 313 woo tey mu ni musuma koo wax, man boobu la ñu war a gëm?
Ba tey gëm naa ne yoon na liste de. Xam naa ñoom Vito dañoo juum ci ab numéro téléphone yi de.
Waaye yow, Mame Matar Gueye Jamra lan woo en direct, Lamine, ñu ni ko allo Mame Matar, mu ni wii Jamra, ñu ni ko yaa ngi en direct ci biir fii.
Mu ni Ousmane Sonko.
Mu ni Ousmane Sonko damaa tuumaal.
Damaa offensé.
Daf ma offensé. Ndax man mosoo gis fu ma nee damay génn liste yi. Waaye Mame Matar Gueye Jamra, keroog yow ci 300 fële ne Feeling Dakar ba ma wàccee nga yéeg, yow Mame Matar Gueye Jamra, ba nga ñëwee loo wax? Danga ne yow yàggoon ngaa bëgg ñu bàyyi la nga génne liste bi. Mame Matar, ngay wër liggéey di wër liggéey ba ni la tey la lan?
Maa pare ci Mame Matar. Yow.
Tey la lan? Ban tey la, ban jour?
Tey la 24, ne la mardi.
Tey la mardi 24.
Waaw.
Ñu la Mame Matar Gueye Jamra kay liggéey mardi 24. Yow nga ni yow le 12 ngay liggéey, le 12 weer bii di ñëw ngay liggéey. Mame Matar Gueye Jamra, ñu dañoo amoon yaakaar si yow, te fii laa toogoon ni la avocat bi muy wax nan ma ko xoolal, bu nekkee avocat bi nga xamante ni moo doon défendre Karim Wade la, liste bi du génn. Mais ba léegi Lamine, bu fekkee def nga communication ci kaddu Mame Matar Gueye Jamra.
Waaw.
Man dama ci dégg ñaar.
Mooy lan?
Li ma ci dégg mooy liste bi am na waaye publier wu ma, waxuma fenn dama koy, maanaam foofu moom juum na fa moom, parce que moo ni woon day publier. Kon tey bu ne nan ko génnee li vaaram, 18 vaar am nga ko, muy benn bi. Ñaareel ba ca des, ba léegi weddiwul ni liste am na de. Moom li mu weddi mooy dem waxuma leen damay publier, parce que vidéo bii ma la mujjee tegal.
Waaw.
Mi ngi lay xamal ni la 650 personnes Jaaji Diouf Moo leen jiite.
moo leen jiite.
Récépissé yi doon nañ leen ko jox ci gouvernement Macky Sall, lan leen ko doon joxe. Le 13 novembre 2019, Aly Ngouille Ndiaye, bu njëkk bi dañu woon Aly Ngouille Ndiaye laa demoon yóbbul ko liste bi.
Waaw.
Waaye bu tey bi dañu Aly Ngouille Ndiaye ma woo. Bu nekkee xam nga communication dëgg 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 dëgg, nga xam ne moom ci boppam li muy wax toppalantewul te dafa contradictoire. Bu njëkk ba dañuy Aly Ngouille Ndiaye moo ko woo. Moom mu ñëw indi ko liste bi le 13 novembre 2019. Tey mu ni Aly Ngouille Ndiaye moom dañu woon bu njëkk bi moo demoon, bii nee na Aly Ngouille Ndiaye ko woo.
Moo ko woolu.
Nee na Ousmane Sonko na ko génnal fenn fu mu ne day publier liste bi. Waaye xanaa werante xuuxaan tekki ba lii nii lu mu doon poste bi ñu wane léegi. Mame Matar Gueye Jamra, man waxoon naa leen di leen Lamine.
Tiit naa de.
La tax Ousmane Sonko ni nan delloowaat sécurité ya, parce que xam nañ ni Mame Matar mii ci caaxaan la nekkoon. Man foogoon naa ne Lamine affaire yi gën na sérieux ba ne waa BIP ñoo koy sécuriser ak yu ni mel. Waa BIP foog ñu dem sécuriser Mame Matar parce que Mame Matar li muy rëy, li mu yor dafa rëy ak yu ni mel. Nagate kon Mame Matar yoru dara. D'après man, bu ma dégluwaatee Ousmane Sonko bu baax bu baax a baax a baax, ndax Mame Matar du yor liste ba pare mu naan leen ñi ngeen ko booleel ngir ñu sécuriser ko.
Waaw.
Buñ dem.
Kon Mame Matar yorut.
Man de ba fii may toog, kon Mame Matar yoru. Waaw, Mame Matar kon li nga doon liir lu mu doon? Mame Matar lu mu doon liir kon lan la?
Ah, ba tuuti.
Waaw, jaaji Diouf Kon jaaji fu mu jaajoo?
ci jaaji Diouf. Ah.
Waaw, kon Mame Matar kon da nga tas suñu yaakaar nii.
Jaaji.
Maanaam yow lesbienne yi nga doon wax ci lañ bokk, kon du dëgg. Góor ñi nag, góor ñi ko acte contre nature gi ñu doon def.
Kilifa
Kon loolu du dëgg. Kon autorité yi du dëgg. Kon Mame Matar, taskatu xabaar yi nag bu ma wax ni du dëgg de. Non, taskatu xabaar yi moom Mame Matar moo du dëgg moom. Mais autorité yi kon du dëgg.
Waaw, kilifa yi mu ci wax nag.
Non, Mame Matar mënut a xew xew gii semaine gii yëpp mu xew xew moo xamante ni kenn ku ci nekk di ko woo.
Xam nga lan moo ci gën a neex mooy bi ñu jàppee Pape Cheikh, dañoo daw ci këram tap taalal ko micro, mu ni moo bettu ma. Mu ni moo bettu ma, waxoon naa ko bu yàgg. Ma ni Mame Matar de li mu yor xaw ma ci li mu toog ba pare nag mu dugg ci live Adamo bi naan denc ñu ko suñu kër.
Mame Matar sañ ñoo def lii. Waaw.
Denc ñu ko suñu siège.
Waaw.
Dénkaane nañu ko. Man de xam naa waroon ngeen ma koo dénk man mi ba ngeen yore liste.
Waaw, Mame Matar kon Lamine, Mame Matar kon dëgg la, Mame Matar yorul liste bi nii kon.
Non, daa dénkaane liste bi xam naa.
Mame Matar foo jaaroon yeboo nga jaaraat fa. Te fii laa toog ni leen Mame Matar Gueye Jamra bu génnewul liste yi, 650 personnes la wax ñoo nekk ci liste yi.
Ci première liste bi.
650 personnes dañ ko porter plainte.
Déedéet. Man ba pare Mame Matar da doon joxe ay chiffres de ndeesu.
Moom kay déggoo lu mu la wax, 650 personnes.
Ci benn
pare ñu tegtal la ci poste bii ni la avocat bi nee na nan ko xaar ba mu ñëw.
Ba pare dañ la un des avocats.
Waaw, benn ci avocat yi nee na nan ko xaar ba mu ñëw.
Benn ci avocat yi nee na nan xaar ba mu ñëw ñu publier liste bi. Ah Mame Matar, yéen lii bindoo leen ko yéen. Yéen lii dimanche la tombé loon, man pare woon naa pour toog bind. Yër yëraat xool ko ma ci xam. Lii dimanche la tombé loon, dimanche poste bii nii ñu dugal léegi. Léegi Mame Matar yaa demaat fële ne la ci 313 ni yow waxoo benn yow na ngay publier liste yi. Ak Mame Matar li nga fi wax yëpp keroog maa la seetaan nga ni depuis gouvernement Macky Sall nga yor liste bi naan leen dama kaa bëgg a publier, dama kaa bëgg a publier, mais accordé luñ la woon pour nga publier ko. Yaa ko wax.
Mame Matar de xam nga nu mu fi nekkee woon di xataraay, dama koy dugal, ñu naan doo ko dugal, dama koy dugal, doo ko dugal, dama koy dugal, ndekete yorul lu mu dugal.
Mu naan leen du yaama moom.
Waaw.
Ki naan ko mu naan leen damay dugal liste yi, gouvernement Macky Sall ni ko doo fi dugalee liste yi. Kii naan ko dama koy dugal, Mame Matar naan ko dama koy dugal. Gouvernement Macky Sall naan ko doo ko dugal.
Supporter yi ñun suñu classe yi nekk di du ko ruux naan ko Mame Matar dugalal, Mame Matar yaa fi ne.
Naka te Mame Matar nii nga ni fayee. Man yaakaaroon naa ne waa BIP ñu ngi ci buntu kër Mame Matar Gueye Jamra taxaw di ko sécuriser. Naka te Ousmane nee na waa BIP jotuñoo dem. Nee na ban nee dañuy yóbbul waa BIP Mame Matar lan leen bu leen dem.
Ndiaye ñu soloon dàll.
Man jamono ji jàkkaaru naa ni Mame Matar Gueye Jamra bu xëyee suba di ndékki, ka koy indil la muy ndékkee day àndaaleeg waa BIP ñu xool ndax ndékki li dara newu ci, ndax dafa yor loo xamante ni maanaam askanu Sénégal ñëpp a ko soxla.
Kuy dugg ci kër gi ñun la oleme.
Koo dugg ci kër gi ñu palpe la, kuy génn ñu palpe la, kuy seet Mame Matar ñun la indisponible. Naka te Mame Matar fii ngay fii maanaam fii nga fii daal ngay fii Mame Matar fii nga wàcc nii tey. Non, man xaaroon naa leneen nag. Man xaaroon naa tey Ousmane Sonko bu ne am na ñu ëppal si mbir mi loo xam ne du seen prérogative, ñu naan ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo koy def. Xaaroon naa tey ngoon nga ni Mame Matar ni génn liste ne comme kay nii la demee, liste yaa ngi nii ci kaw table bi. Waaye ma commandé liste Mame Matar Gueye la Jamra nga livré ma, musuma leen a wax dama koy publier. Tam ñun liste lañ commandé. Lamine nga commandé liste.
Waaw, waxoon waxee.
Ñii ñuy seetaan commandé liste, ku ci mel ni Umul commandé na liste.
Waaw.
Ku ci mel ni Omar commandé na liste.
Waaw.
Ku ci mel ni Seydou commandé na liste. Lamine Faye commandé liste. Moder Thiam commandé liste. Abdou commandé liste. Dani commandé liste. Mamadou commandé liste. Ku ne commandé liste, Mame Matar Gueye Jamra ñëw livré ñu, musuma lay na wax ni dama koy publier. Waaw, kon Mame Matar lu mu doon xeex boobu jamono Macky Sall ak léegi, kon lu mu doon kon?
Ci terrain vide de la nekkoon, xam naa boo moytu.
Waa déet, lim ñu doon wax naan yor naa liste yi, dama ko doon bëgg a publier, mais sama sécurité ak sama wér-gu-yaram ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci état, état dafa am doole, récépissé yi ñu doon joxe. Kon Mame Matar yow, kon li nga doon coow yëpp jamono yi Macky Sall ak léegi, kon Mame Matar kon yow pare woo woon pour publier liste yi, kon da nga doon xëbal rek.
Waaw.
Am daal bu wax dañ doo xëbal waaye.
Waaw, 17 organisations yi wax ne am na récépissé nag.
Waaw Mame Matar, récépissé yi nag léegi, waa léegi liste yi kon doo ko publier, waaye liste yi yor nga ko wala?
Récépissé.
Xam nga du ma publier liste ak yoruma liste du benn. Dañu faire la part des choses.
Léegi ngir yàlla nañu ko ubbi ay groupe WhatsApp. Xam nga mooy kii boobu nga xam ne ay vue une fois nga koy lire.
Waaw, vue unique Mame Matar Gueye Jamra, vue unique ñu ko.
La ñu vue unique liste yi, ñu xam ni moom yor na liste yi.
Voilà.
Léegi mu vue unique ñu liste yi. ngir yàlla suñu xel dal ñun.
Nan ko vue unique. Mame Matar fi ñu toll neewoo yoroo, da nga ni doo publier. Xam nga doo publier ak yoroo bokkul. Léegi vue unique ñu ko, ñu xool ndax yor nga wala yoroo. Vue unique ñu ko.
Lillahi wa rasuli, suñu xel dal.
Mame Matar Gueye Jamra, vue unique ñu ko. Ñu activer message éphémère 24 heures mu dem.
Ëpp na 24 heures, ëpp na 2 heures de temps message yi dem. Ñun Ñun nañ am ci lu ñu sukkandiku xam ni Mame Matar yor na liste góor jigéen yi, ñun suñu xel dal.
Mame Matar. Yow Mame Matar bu yorul liste, Ousmane Sonko dina ne ban ma woowee ni BIP mooy war a dem sécuriser Mame Matar, man leen bu leen dem. Man loolu rek daa tee sama xel. Maanaam Elimane Diop moo taxaw jàkkaarloog àdduna yëpp, allo jàkkaarloog Sénégal ñu di ko seetaan, mënuñu. Ba ma déggee ñu ni waa BIP dañoo war a dem sécuriser ko, laan leen bu leen dem. Lamine.
Ndeesu.
Mame Matar tas na sama yaakaar.
Ndeesu, doo ma wol waa Russie ñu may ma ndox ma naan.
Ah, dañoo wóor de.
Déception bi daa ànd ak koor.
Ah, boo ci bëggee dogaale rek doo fi doge de.
Non, Mame Matar Gueye mu génnewul liste yi damay dog. Sama
Kon de di nga dog, ndax Mame Matar mii ma dégg tey jii nii, man Mame Matar bii ma dégg nii mu weddi carrément la mu waxoon, parewul sax pour man jàppoon naa ne Mame Matar fi ñu toll li ma lay woo yëpp jotuma la, ma bàyyi la message may naa xam naa Mame Matar waa BIP ñoo naan ko bul wuyu. Jàppoon naa ne waa BIP ñoo naan ko non, yenn appel yi bu ko wuyu.
Waaw.
Ne astumi tojul fenn bu ko wuyu nanket de yoo waa bi bëggee liggéey seen liggéey. Mame Matar Gueye Jamra nga toog këram di xaar bis bu rafet. Yow kon liñ doon poste démb bi kon concerné woon na la, xamoon nga ni Ousmane Sonko dina leeral mbir yi, xamoon nga ni Ousmane Sonko dina leeral carte yi. Mame Matar Gueye Jamra suba ba ngoon jot yaa ngi toog di xaar sa tur, déggoo sa tur, waaye lan wax xam nga ne yow la concerné.
Dañ koo kobos ni. Xam nga
Kon Mame Matar ba nii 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 kon nii dara dara nii kon dara nii. Mais Lamine, Nan wax ne yor na liste yi léegi? Mame Matar, bul publier liste yi, parce que publier liste yi sax wóorul ak fi réew bi toll. Gis nga man mi dañ may menacé.
Ngir Yàlla.
Mame Matar Gueye Jamra dañuy xëy suba di ma woo téléphone: "Allo Ndeye Astou", saaga ma. "Allo, samay loxo ngay deewee, bul publier, publier wóorul." Waaye léegi wax ñu rek ni yor nga ko.
Wala mu vocal ñu cinq tours.
Mame Matar de na ko vue unique rek, na ko vue unique. Mame Matar, yor nga ko. Man gëm naa ba fii ma toog ni yor nga liste yi, mais bu la neexee bi publier vue unique ñu ko. Ne woon naa leen Mame Matar du génne dara. Fii laa toog, Lamine, fii laa toog ne la Mame Matar du génne ba fii di maanaam Mame Matar bu ko doon génne, génne na ko ci jamonoy Macky Sall.
Sama xiif gi daa gën a yokk.
Waaye jamonoy Macky Sall romb Mame Matar. Mame Matar bàyyi ba jamono jii nii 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 naan waaw dama koy génne, nga gis télé yi def ko ndaanaan Mame Matar xew, nit ñi di ko woo muy bañ a jël, nit ñi di ko SMS muy bañ a jël. Ma ne Mame Matar bu ma ko woowee du ma ko jël, parce que Mame Matar star la fi ñu toll nii, maanaam àdduna ko soxla, àdduna. Mame Matar naka te lii nga ni fayee ak koor gi li nga tase suñu yaakaar ne Yàlla baax na. Jaaji mbub fu ne du la porter plainte, tudd nga turam de, Jaaji.
Jaaji Diouf.
Jaaji Diouf, waa.
Jaaji Diouf ay ñaaw yaay.
Waa, Jaaji Diouf, est-ce que existe na sax?
Am na photo ñu génne de, boo bësee Jaaji Diouf ci internet bi di nga gis ay photo am.
Waaye waa tudd Jaaji Diouf, est-ce que koo koy Jaaji Diouf dëggantaan?
Est-ce que kii du ko dee sax?
Ah!
Du ñu photo am.
Ñu toll nii de, wallaahi Lamine, dama jombi. Man newoon naa leen dara lu Mame Matar du ko génne, dara la dul génne, dara dara dara. Mame Matar bu ko doon génne, génne na ko ca jamonoy Macky Sall.
Lii moo raw
Lu toll nii coowalu borom ñaari tur, même gouvernement Macky Sall bu ko fa génne woon te defu, ñoom defuñu seen liggéey.
Waaw.
Askan bi ñoo jug marchal ko, askan bi ñoo jug dooleel ko, askan bi ñoo jug soutenir ko, askan bi ñoo jug protéger ko. Sama koor gi yàlla na yegg sax.
Suñ koor gi yàqu na ñun ñëpp, man de xam naa.
Sama koor gi na ma waa si may jus tuuti.
Jus bu sedd kay.
Bu mu sedd bu bëri de, nañ ci def tuuti glace rek, bu mu sedd lu bëri.
Bu jinjeer amee ñu may.
Bu mu sedd lu bëri. Ginjeer tamit bañu ma ko heure bii.
Waaw.
Ndax fi ñu toll déception intercontinentale lan am.
déception bi moom mënu cee ànd ak koor, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Man waxante dëgg Lamine, bu baaxee ñu puus.
Bu baaxee Déedéet, ci Abdou Mbow laa jëm yow.
dugg ci coowalu góor jigéen ña bu la neexee. Abdou Mbow.
Baay.
Waaw, wax nga dëgg de, Abdou Mbow vraiment ñu.